Oustaz Mor Thiam yegg si na, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci koo xam ne dafa dëkk ci quartier. Mu gis ne xale yi mu dëkkal ca quartier ba, ay njabootam buñ leen royee du am lu ko ca gënal. Mu bëgg njabootam tegu ci siraatal mustaqim, bañ a roy benn xeetu mbon mbon. Kooku dañ koy wax ni ko na utiliser turu Yàlla bi ñuy wax yaa rabbi. Naka la koy utiliser? Day naafila ñaari rakka. Su naafilaa ñaari rakka, dernier sujjóot ba, bu sujjóotee mu wax yaa rabbi yaa Allah, yaa rabbi yaa Allah, ba muy 10 yoon. Mu teg ca allahu mahfaz awlaadi min jamiil makruhaati, allahumma mahfaz awlaadi min jamiil makruhaati. Loolu lay wax benn yoon ginnaaw bi mu waxee yaa rabbi yaa Allah. Haji Babacar.
Oustaz ma wax jaajëf.